Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di nuyu mbokk yu ñuy déglu ak fun mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu ñeenteelu jataay ci sunu bayit wii: wajhu nabiyil muntaqal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Ñu xool ko ci yeneen taxawaay. Nañ ko xool ci njëlbeen ci luxa bu sew. Gis nga, wajhu nabiyil muntaqal mujammali, ñeenti baat la, waaye baat bu ci ne bu ñëwee dafay dolli maanaa bi force. Xam ngeen wajhu mudaaf la, annabi mudaaf ilayhi la, te loolu tasrif la, ndax loolaaf ci yonent bi day dolli loolee tedd nga ba ñe wajhu nabi rek. Al muntaxa moom itam naxt la, di wane ne Yàlla moo ko tànn ci biir mbindeef yi. Al mujammalu nekkaat naxtu saani, di jariñ, di wane ne Yàlla moo solal yonent bi mbubbub taar, mbubbub mat. Ñaari naxt yooyu daje giñ daje ginnaaw manxuut bi, moom la ñuy tuddee ci balaaxa taraakumu nuxuut. Te loolu nag dafay renforcer maanaa, di màggal ki ñuy melal. Nga gis lu tax mu jiital al muntaxa, wax al mujammali. Moo na ne wajhu nabiyil mujammalil muntaxa, su ko waxoon maanaa bi dana jub, waaye al muntaxa al mujammali nag moo gën a adaq, moo gën a yell fii, ndax tànn gi Yàlla tànn yonent bi moo jiitu taaral gi mu ko taaral. Yàlla da ko tànn awalan ci njël benn, ba noppi dolli ko nag taar akuk mat, ba noppi nag yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mi defi. Kon fii tartib rabbaaniya la. Waaw, léegi waccu googu mu wax xar waccu, xam nga ci arab mooy firi kanam. Ndax taarub kanam rek la ci jublu, wara ndax taarub bi ngay lam man ko daj, mooy ndax xar kanam bii nga xam ne moom mooy xar kanam bi nga xam ne moom la ñuy gis, moom rek la ci jublu? Xam nga al waccu kanam ci làmmiñu arab yu bari danañ ko wax te jublu ci jëmm jëpp, ni ko sun borom waxee ci alquran: kullu shay'in haalikun illa wajhahu, ay illa zaatahu subhanahu. Lépp day faatu ba mu des jëmmi sun borom ji. Jublu ci xar kanam nga, waaye jëmmam jëpp la ci jublu. Gis nga foofu baatu wajhahu la jublu. Kon fii tamit day wane ne jëmmi yonent bi yépp, y compris xar kanamam, ñoom ñëpp dañ leen a melal ci taar ak ci mat. Li tax nag ñu jël wàccu rek mu représenté li ci des yépp ci jëmm ji, ndax xar kanam mooy li nga xam ne moom ngay njëkk a gis ci nit, mu ci la taaru di ab taar, jëmmi taar yépp ci moom xar kanam gi la dajaloo. Ba noppi mu ne muniirin. Xam nga ci arab an nuuru ak al munir am na différence. Al munir mooy liy feeñal leer gi te di ko tasaaroo. Moo tax baatub al munir moo gën a dafa làmboo jant bi, weer wi, biddiw yi, projecteurs yi, lamp yi ak lépp luy génne ak leer rek. Moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu leer yépp mu teg ko ci balance, jël taarub xar kanamu yonent bi wala taarub jëmmi yonent bi, Sallallahu alayhi wa sallama teg ko ci beneen balance, wane ne jëmmi yonent bi moo wat, moo gën a leer lépp. Nga gis ni mu indi al mujammali ak al munir ni ñu amee munaasaba. Xam nga taar ci bët lañ koy gisee, waaye leer tamit des na ko yëgee ci bët. Moo tax ba mu tuddee taar mu teg ci leer, ndax leer gi mooy feeñal taar bi. Mel ne daa bëgg a wax ne su fekkee ne bépp taar du feeñ lu dul ci leer, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot na ci taar loo xam ne kawe na bépp leer buy feeñal ak taar. Lii nag ci altaful munasabaat al bayaan yi la yi nekk ci bayit wi. Nga gis bayit wi nañ ci al ishaaratu tarbiya junj ci wàllu éducation nim ci feeñee. Ñu bari dañuy yaakaar ne taarub yonent bi ci physique am dong la, waaye Cheikhul Khadim moom dafay romb physique boobu jëm ci taarub xaqiqa, aljamaalul xaqiqa yi, dëgg dëgg taar. Te mooy li yonent bi boole, mooy taaru melo, taaru jikko, taaru jaar-jaar, taaru jaamu Yàlla, taaru yërmaande, taaru maandu, taaru lawet, taaru modeste. Moo tax suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa ngi ci ñobbax tolu kawek jikko yi. Te nag taar bi gën a màgg mooy taarub jikko. Kon bayit wii dafa am munaasaba ak ilmu samaili. Gis nga bayit wi day mel ne dafay dajale li borom xam-xamu samailul Muhammad yi dajale, moom la sëñ bi indi. Ku mel ne Abu Isa at-Tirmisi, ñoom yemuñu rek ci melal yonent bi ci physique am, waaye dañoo melal ba physique am ba melalaale jikkoy yonent bi ak meloom ak modestam ak wormaalam ak belli xar kanamam. Mel ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci bayit wi maanaa yi yëpp la dajale ci bayit wi wala ci ay baat ñuy lim. Xoolal bayit wi ni mu boole ñetti fànn yoo xam ne ci wàllu banaa bi bayaaniya la, ñetti fànn ci wàllu bayaan. Ba ci njëkk mooy alkinaaya, baatab lafs al wajh bi mu jëfandikoo te bayit wi tàmbale ko, da cee bëgg, da cee nam jëmmi yonent bi yépp. Waaye nga gis ni mu ci indi al mubaalaxa ci wax gu mu wax ne ahsanu min kulli munir mukammali. Expression la boo xam da cee jublu wane kawek daraja ci taar ci sallallahu alayhi wa sallam. Waaye al muqaabalatu maanawiya, maanaa yi nañ jàkkaarloo ci leeruk mbindeef yi ak taaru xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du muqarana xissiya, déedéet, mujarrada, waaye daf cee bëgg a wane feeñuk tedd ngay yonent bi ak ngëneelam. Boo jàngatee bayit wi ci wàllu junju yëg-yëg te mooy az-zawq ci ahlu suluk, da nga ciy gisee ne al wajhu ramsu la ci at tawajjuh ilallah, ci jublu ci Yàlla. Ku xolam leer ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak topp ko, baatinam leer ni xar kanam di leeree ci leer. Moo tax ñu daan wax ne ñoom borom xam-xam yi, ñoom ñi xam Yàlla, daanañu wax ne leeru topp yonent bi day feeñal jeexitalu leer googu ci xol bi ak ci làmmiñ bi ak ci jëf. Ku bëgg yonent bi, leer googu day topp xolam, topp làmmiñam, topp jëfam, ba làmmiñam du ci wax lu dul lu baax, lu mu wax ñëpp na gongo, jëfam lu mu wax ñëpp apprécier, xolam it day leer naññ. Su ko defee nag yii yëpp nag bu ca leer nekkee nag, loolu dafay rafetlu ci xar kanamam. Moo tax ku bëgg yonent bi xar kanam gu belli gu leer ngay am. Kon mën nañoo résumé sunu bindu tey bii ci bayit wii ne daal Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, ki nga xamee ne sunu maam ne woon na amuñu dara lu ñuy dëgërloo sunu ginnaaw bakkaan lu dul moom. Allahu akbar. Te buñ dee wax murit nag, sëñ Bamba tax, ndax koo xam ne boo ko jàppagul doona murit, te boo ko bàyyee doona murit, buñ la dee wax murit moo tax. Seexul Xadim radiyallahu nee na ci dëgg dëgg Yàlla moo tànn yonante bi sallallahu alayhi wa sallama Ba noppi taaral ko ci bépp mat, matuk physique, matuk biir, matuk baatin, ba mu doon ki gën a mat ci mbindeef yi ci taar, gën caa màgg leer ak gindeeku. Amul dara luñ koy gam-gam leen moom yonent bi ci mbindeef yi, ci créature yi. Léegi nag lii bu ko Sëriñ Tuubaa dee tudd, da cay jublu ngir xol yi dolli ci ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dolli ci bëgg yonent bi laa bëgg a wax, dolli ci sopp yonent bi ak bëgg ko ba jeex tàkk ci moom. Ndax doomu aadama Yàlla moo ko mooñaale mu bëgg lu leer, mu bëgg lu taar. Gis nga lu rafet, Yàlla da ko mooñaale doomu aadama ngir mu bëgg ko. Kon ngay wane taaru yonent bi nag, loolu kon da ngaa bëgg nit ñi gën a bëgg yonent bi. Te nit ñi buñ bëggee yonent bi bëggeel gu wér, faaw ñu topp sunnaam, ndax bëgg égal topp. Waaye buñ toppee sunnaam it, faaw ñu roy ay jikkoom moom sallallahu alayhi wa sallam. Te sun borom moom la ñu royloo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon yoon wii ci tagg nii Sëñ Tuubaa di tagg yonent bi, ci jaglay Sëñ Tuubaa la ci ay wayam. Sëñ Tuubaa ay wayam dafay boole li ñuy wax jazaaratul lafs, waaye dafay boole diqatul xaqida, waaye dafay boole junjuk junj, xóotaayuk junj ak taarab baat bi, taarab bayaan. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci ay baat yu néew lay indi ay maana yu yaatu. Xoolal bayit wi ba tey, ñeenti jataay ngi nii te taxagul ñu jeexal ko. Loolu day wane riisaayu bayit wi ak gànjarug bayit wi ak riisaayu way Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak waxam, ndax dafay fees dell leer. Dafa mel ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taaroo, leeree, rafetee, noonu la bayit wi taaroo, rafetee ko ci biir abyaat yi. Ñu ñëw gën a xóotal ci bayit wi, ci maanaa yi nga xam ne du jeex mukk. Xoolal dilaalatu taxrif bi al mu amee ci bayit wi. Gis nga wajhu annabi yi dañ koo taxrif, dañ ko def nom propre ci alif ak laam, muy annabi yi. Al muntaxa ñu def ko nom propre, al muntaxa ci alif ak laam. Al mujammali ñu def ko alif ak laam. Nga xam ne annabi yi da koo def taxrifaal, def ko mu nekk nom propre. Waxul wajhu nabi yi, wajhu nabi yi. Bu ne woon wajhu nabi yi day doon noo këmoo, mën naa doon yonente bu ne. Waaye nag fii dafa namm ne yonente bi di sallallahu alayhi wa sallam, di gën gi mbindéef, di Seydina Muhammad, moom la wax. Moo tax mu taxrifal ko, mu def ko nom propre, def ci alif ak laam. Kon loolu mooy wan ne yonent bii nga xam ne mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, moom la ci jublu. Kon nom propre la. Baatub annabi rek mu nekk alif ak laam, nekk nom propre, fuñ ko boyolee ci maqaamam tagg, xel yépp dem ci Seydina Muhammad, ndax la nekk ci moom ci sang ak ci mat. Naka noonu al muntaxa, naka noonu al mujammal. Da ngay yëg ne ki Yàlla tànn ak taaral ko, ñaari mbir la yu sax yu siiw, du lu gaar, du lu ñu fàggu, Yàlla moo ko jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga nom propre yi ñu amee solo ci xabu njëkk bi, wajhun nabiyil muntaxal mujammali, nga xam ne yonent bu précis lay wax, ku Yàlla tànn muy ku ñu xam lay wax, ku Yàlla taaral muy ku ñu xam lay wax. Waaye nga gis nag nim boolee fii nag tànneefug Yàlla ak taarub sun borom, muy ijtimaaxul istifa wal jamaal. Xam nga nit Yàlla mën na ko may physique bu rafet, mën na ko may mu taar, mu taaru, mu rafet, waaye du am wàccuwaay. Nit it Yàlla mën na ko may mu am wàccuwaay ba noppi te du rafet. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo tànnal, da koo booleel ñaari mbir yëpp. Yàlla tànn ko jox ko risaala, muy mission. Yàlla tànn ko, taaral ko, jox ko mu nekk, jox ko bind bi gën a rafet. Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara, la Seexul Xadim sunu maam waxoon ca Jazbul Xuloob. Moom yonent bi moo gën a mat mi nit yépp ci physique ak ci jikko, moo gën a mat ñépp ci bind. Kon Yàlla daa taaral bindam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yusufa la muy taaru taaru, xaaju benn partie ci taar lañ ko joxoon. Yonent bi nag moo yor taar lépp lépp. Waaye ba noppi Yàlla dolli ko matuk jikko, ba noppi Yàlla dëgërale ko xikma, sagesse, Yàlla jagleel ko rahman.
Moo tax yonent bi biiram dafa mat, baatinam mat. Loolu nag ci jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Nga gis nag mu tàmbale bay di bil wacci ci xar kanam gi, ci wala ci jëmm ji, ndax xar kanam mooy li bët di njëkk a gis, te it mooy li gën a dëggu ci liñ mën a feeñee jeexitalu mbégte ak hayba, muy respect ak yërmande. Mooy barabu feeñuwaayu leer. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi daan ko melal ne moom mooy weeru 14 fan, mooy weeru 14 fan. Du ci yo anamu al mutabaqatu taam, waaye ngir jegeel ko ci xel yi, ndax amul dara luñ koy gam-gam leel lu yem ak moom ci mat. Boo xoolee bayit wi ni ko sëriñ bi nosee, indi wàccu, indi annabi, indi almuntaxa, indi almujammali, indi ahsanu, indi kulli, indi munirin, indi mukammali. Juróom-ñetti baat. Xab wane ñeenti baat. Xam nga loolu defe nu rafet la. Xab wane ñeenti baat. Nga gis sëriñ bi radiyallahu taala alayhi wa sallama ni muy tuqoo ak yow miy jàng bayit wi ci tagg, xamle ki muy tagg wàccu annabi. Ñu ne waa kan mooy annabi? Mu ne nga ne mooy almuntaxa, mooy ki Yàlla tànn. Waa nga ne ki Yàlla tànn mooy kan? Mu ne almujammali, mooy ki Yàlla taaral. Mu jóge ci tagg woowu nag ci xamle ki muy tagg, jëm nag ci wane mansilatam, mansilatoom, te mooy wàcc waayam, feeñal ngëneelam ak supériorité am ci keneen ku dul moom. Lii defin wu rafet la ci way, ndax amul ci bayit wi lu dolli ko loo xam ne dafa ëpp. Lépp dafa yam, lu ne nekk fa mu war a nekk, lu ne tege fa mu war a teg. Ku jàng bayit wii da nga xam jubluwaayu sëriñ bi, ne moom melul yonent bi rek melal rek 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 rek, waaye da koy def tagg, daa def bayit wi muy tagg walay dolli ci bëgg yonent bi, ndax nit daa bëgg lu taaru, bëgg lu rafet. Kon taaru rafet daje na ci yonent bi, kon loolu lay tax nga gën ko bëgg, waaye day renforcer sa topp yonent bi, waaye day tax nga gën a màggal sunna, waaye day tax sa yaqin, sa certitude gën a dëgër. Kon tagg yi muy tagg yonent bi tarbiya la, éducation la, suluk la, lu njëkk muy nekk sinaatu adabiya. Waaye baatu mukammali nag may na ko déggee ci ñaari anam yoo xam ne lu ci ne mat na. Mukammali mooy ki jot dëgg dëgg njobbaxtaloog mat. Mukammali mooy ki mettali, mooy ki mottali keneen, di matal manquement keneen. Kon ci maanaa ñaareel bii day wane ne yonent bi mooy bépp bépp leer ci kawnu bi nit ñi di ci jariñu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy leer gi nga xam ne moo mottali gindeeku mbindeef yi, moo leen di wommat jëma leen ci Yàlla seen boroom, ni ko Alquran waxee: yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam, suratul Maida aaya 16. Bayit bi nag asraarul ijaas da ca am. Gis nga bayit wi juróom-ñetti baat dong la, nga xam ne mën nga koo compter ci say baaraam, waaye lam lamboo ci cosaanal tagg, wala lamboo na cosaanal tagg yépp, lépp lu ñuy taggee ni rek mi ngi ci bayit wi. Tudd xar kanamam gu rafet ga, gu taaru ga, te jublu ci jëmmam ju tedd ji, kon jëmmam ji ñëw na ci. Waaye tudd tànn gi ko Yàlla tànn, tudd taar, tudd mat, te xam ngeen ne lii tudd gën gim gën mboolem mi def yépp, mboolem créateur yi. Kon gis nga bayit wii fondement baasu tagg yonent yépp mi ngi noonu, mi ngi ba noppi boole ko nag di al ijaazul baliix. Nga xam ne sëriñ bi toujours ay wayam day indi baat yu néew, waaye baat yoo xam ne ni maanaa yu bari am na ci. Xoolal benn bayit rek, ñu ngi nii ci lu tolloog juróomi bayit, lu tolloog juróomi émission ci benn bayit te jeexaluñ ci. Kon nañ ñëw ci nag junjuk éducation ci bayit wi. Su fekkee xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmam ja moo gën a mat ci jëmm yi, kon aji gëm ji, croyant bi, dees di sàkku ci moom Mu nuru yonent bi ci xar kanamu gu belli, xar kanam gu belli gi nga xam ne dafay juddoo ci topp Yàlla. Kon ki gëm Yàlla dëgg-dëgg warta fas kanamam, warta ñëkkal kanamam, daa war di belli, war di bég, war di xàppi. Rawatina nag muy xàppi ak bég moo xam ne la ko koy jox mooy topp Yàlla. Te nag war a belli ci jikkoom ju rafet. Yonent bi nee na mënu leen a dajal nit ñëpp jox leen alal ba kenn ku ne doyal, waaye nag sa xar kanam gu belli ak sa jikko ju rafet mën naa matale mbindeef yépp. Kon xar kanam gu rafet mën naa nekk wàllug maanaa di tegtale jikko ju rafet, te loolu nit ki mën na ko amee ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, bëggut a melal yonent bi rek ci taaru physique bi rek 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 rek, waaye dafa bëgg tàgga yonent bi ci taar bi ba noppi lënkale ko ak tànn gi ko Yàlla tànn ak taar bi ni mu àndeek mat, ak mat gi nag na mooy te mooy gindeeku. Mel ne bayit bi dafa bëgg a wax ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo tànn ab yonentam sallallahu alayhi wa sallama, solal ko mbubb mi gën a mat ci taar zahir ak baatin, ba noppi nag taaram boobu di tegtale matuk mission as-sarihatul muhammadiya wala as-sarihatul islam, mooy sariya bi gën a taaru, bi gën a rafet, bi gën a dëppoog nit ñi. Moo tax wa man yabtaqi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirina. Quiconque cherche une autre religion que l'islam, il ne sera pas agréé par Dieu et il sera au-delà parmi les perdants. Loolu mooy yabtaqi xayral islaama diina, ku sàkko beneen diine ju dul islam duñ la ko nangul, te ëllëg da nga bokk ca way perte ja. L'islam mooy sariya ji gën a mat, mooy gi gën a taaru, moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy résumé mbooleem sariya Yàlla joxoon yonent yàpp, la dalee ci Aadama ba ca yonent Yàlla Isa. Saraa lakum min diin ma wasa bihi Ibrahima Musa wa Isa an aqimu diina. Waaye day wane ne bëgg yonent bi mooy topp, mooy yoon, mooy nit ki mën a jaar ba topp ko. Bëgg égal topp. Fa kayfa taxsil ilah wa anta tushiru hubbahu inna hada la fi lqiyaasi badihu, la Seexul Xadim wax te tuxalee ko ci wax borom xam. Fa kayfa taxsil ilah wa anta tushiru hubbahu inna hada la fi, inna al muhibba liman yuhib mutiixu. Nit ki soo ko bëggee da nga koy topp. Nit nag boo ko dee topp mu jëm penku nga jëm sow, toppoo ko. Topp nag yoonu yonent bi, topp roy mboorom yonent bi, topp sunnaam, mooy moyen bi nit ki mën a jaar ba am ngërëmal Yàlla. Gis nga détail yii mooy li gën a matal, li ñu gën a mën a ràññee ko, yi ñu gën a mën a ràññee tagg yi Seexul Xadim di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag Seexul Xadim tagg na yonent bi, tagg na ko tagg yu rafet, tagg na ko tagg yu taaru, waaye ànd ak wane ne lim tagg yonent bi yépp taxul mu jot dëgg dëgg yonent bi, taxul mu jot dëgg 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 yonent bi. Kon bayit wi daal mi ngi nii: wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Kon mbokk mi, soo ma toppee nag ci jataay bii di ñëw, ma ñëw ak yow nag ci guu suufiyanke, ci guu suufiyanke bayit wi nuñ ko mën a déggee ci wàllu xam-xamu tasawuf. Jeexlu ma ak yow bayit wi. Kon maa ngi yem fi beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.